Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo di waa DK Chronique, ñoom lañ xamle moo di ni première victime ci li nga xam ne moo di wàllum beñe dugub bi, nee nan mooy ki arrêté fële ci Kër Massar. Ñoom nag lañ xamle moo di ni buñ sukkandikoo ñoom ci ñii di waa OPS, lam leen xamal moo di ni ki nga xamante ni moo di kii tudd Assou Ndiaye, moom moomee ci biir 10 waxtu di tegal lii di 30 simili ca lañ ko daal di arrêté. Nee nañu ci li nga xamante ne moo di njaayam moomee, ndaxte lu mat ay fukki fukki nit ñoo nekkoon ca buntu ba, fuul ba bari fa lool. Booba nag ca la leen fa jëlee, daal di leen taxañ, daal di koy taxañ, daal di yóbbu, ndax kat lam dugg moo di lan? Wàllum lii di trouble à l'ordre public. Ndaxte dañ ni bi gendarme bi présenté woo ci foule bi, la ko maire kii wax, la dame bi wax moo di ni yéen may leen ñu jàmm, waaye soof ngeen trop. Mu di loo xamante ne lu doy doy waar la, moo waral it ñu daal di koy jàpp ndax ci li nga xamante ne moo di wàllum trouble à l'ordre public.